Ousmane Sonko li mu wax ci établissement scolaire yi ñuy interdit léeg-léeg suñu rakk yi muuru.
Bon, man maa ngi ndokkee laat jigéen ñi sax bu baax, ndax man moom ñoom laa faral. Te dama gëm ne réew mi buy soppeeku ci seeni loxo lay jóge. Parce que nag li fi jot a jaar ci góor moom, ku ñëw rek nga ne àll bu ni keneen ñëw gën a yées. Ku mujj kii di Jomaay sax moom moo raw ñëpp, moom ñi fi jot a jaar moom. Bu dee ñëpp ñi nar a ñëwaat nii lañ nar a mel moom, Sénégal xaw ma fu mu jëm, dina sore développement. Kon ñu ngi ñaanal jigéen ñi, Yàlla taxawu leen bañ mën a jot ci réew mi, ndax yaakaar naa ci ñoom lay defaroo. Bi ci topp, Ousmane Sonko lii muy wax dañ ko réglé woon bu yàgg. Amatu fi. Problème bi jeex na bu yàgg yàgg yàgg. Léegi lan moo tax mu indiwaat ko Ousmane Sonko nag chaque jour?
Mais est-ce que Dama la bëgg a laaj ni la.
May ma. Non, bul laaj.
Xam nga problème Xam nga, mais am na établissement fii nii ci yi nga xamante ni dafa am benn tenue bu ñu lay jox.
baal ma daaneel nga doog a laaj.
Bu dee yow sa diina may la ko, dafa am colin booy colu. Fii am na école boo xam soriwuñu trop.
Xanaa da ngaa bëgg a dugg RTS? Su may wax ci Ousmane rek nga may.
Dama lay laaj rek.
Bàyyil ma wax rek.
Non, c'est que dama la bëgg wax ni loolu c'est pas pratique.
Non, bàyyil ma bëgg a
Li ngay wax ni man gisuma ko ci dëkk bi. Am na établissement yoo xamante ni doo muuru dugg fa.
Ma ne lim ci benn.
Da ngay sol jupe bu gàtt par force.
Amu fi.
Non, bëgguma lim tur. Xam Waaw.
Dafa am ay tenue yu ñuy ñaw. Tenue scolaire. Bu la neexee ñu ñawal la tubéy. Bu la neexee nga ñëw jupe.
Te doo ci teg muuraay.
Mais tenue bii nay nuroo, bu la neexee nga muuru. Ñee ñoo ko fi doon bañ, ñu tëggal leen Bercy, ñu bàyyi ko. Ñiy muuroo nga ci, bu la neexee demal ci buntu école chrétien yi nga taxaw.
Am na boo xam soriwuñu kay.
Ñun suñu koñ Pikine, cité Sotiba. Boo génnee école nga foofu, dem fa taxaw yor sa caméra.
Xam naa Xam naa école boobu.
Ah, jeex na.
Waaw, mais
ñaata xale ngay gis ñu muuru génn dem? Ñaata ngay xale ngay gis ñu dugg?
école boobu Kese, mais acca continuer.
Ak yeneen i école yooyu amatu fi moom. Ñee ko fi doon def, ñu xamal leen yabaate gi day jeex. Ñu réglé ko booba boobu nga ko fi gëj a dégg, ah, déggaatoo ko fi. Wax dëgg Yàlla booba la fi. Lu tax mu indiwaat ko? Dama lay wax li tax Ousmane Sonko indi wax jooju. Dee leen jàngale Ousmane Sonko waxul. Chaque jour muy gëmloo nit ñi ne man nitu diine laa, diine laay dund.
Waaw.
Chaque jour mi ngi mbubboo diine.
Waaw, léegi.
Loolu la leen bëgg a gëmloo kese moo tax mu indi wax ji, waaye du lu fi am. Loolu jeex na fi. Ousmane leen bëgg a gëmloo ni nag man diine laay dund, waa ahlu sunna ak farata ci yooyu laay dox. Dégg nga ko? Waaye nag Sweet Beauté moom muuraay amu fa woon, dafa la daan doxantu di fa felaale. Moo tax ma leen muur jëmmi muuraay bi ñoru ko. Da leen di wax ne yéen man nitu diine laa ko fonk, diine laa ko bëgg, diine laa, mais yii moom amu fi, jeex na fi tàkk. Macky Sall réglé na ko ba problème bi jógee lañ ko réglé, xam ne fii suñu réew mu moom boppam lañ. Voilà. Beneen bi ci topp moom, wax dëgg Yàlla, yow yaa ngi bëgg a wax nit ñi nitu diine laa, woo waa daara ba mu ñëw nga toroxal leen.
Mais pourtant si discours am, xam naa jotuñu ko kii. Dafa vidéo bi dafa xaw a gudd, mais am na fu muy waxee naan njàngum daara bi dinañ ko ñoŋal, dinañ def lu ñu mën pour ñoŋal njàngum daara bi, ñi nga xam ñooy jàng wàllu alxuraan
Ñu kenn sonal quoi. Xam nga Ousseyn, li gën a ñaaw, benn xale bu gagné concours national ak ki gagné concours international, ku mën? Man la laaj.
Ah, mais ça dépend.
Bëgg a dugg RTS jarul sa jikko ji de.
ça dépend ci diplôme bi rek.
Bëgg a dem RTS jarul sa jikko ji nga yor de.
Non, mais attends, mais attends, mais international nga dem ñu primé la, ñun ñu primé concours général du ndaw, ah.
Li ngay wax waxuma ko de.
Concours général du lu ndaw.
Dama ne.
International mooy lan en fait?
Li ngay wax laa wax.
Mais dama bëgg a laaj.
Dafa am concours alxuraan Yàlla ji ñaari xale yu ko gagné international, kenn ki di góor.
International mooy lan? Diina diina Dara diina du dara ak ay li ngay wax. Diina moom dañ ko teg fee. Loolu alxuraan ngay wax, alxuraan boo ko wax ñëpp si la ñuy jokk.
Ay waay, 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 réew mi.
Bu tegal jël ay alxuraan ak ay concours général.
Ay waay, ay waay, réew mi, ay waay, réew mi fu mu jëm?
Ñëwal.
Dama ne ñetti ñeenti doomi réew mi, ku ci nekk am na loo gagné, te ñaar ñuy ëpp dayo fuuf.
Waaw. Waaw.
Concours alxuraan international la ñaari xale yi gagné.
Macha Allah, waaw.
Kii gagné Afrique yëpp, kii gagné international, kii gagné concours général ci réew mi. Ñu jël 400 millions séddale ko waa concours général, bàyyi waa national, joxuñu leen fukki dërëm, dañoo dox bi ñëw dox dem. Léegi yow loolu noo ko mën a jàngate ci ku xam ne nee na diinee ko ñor, mu yëkkati 400 millions jox ko waa école français, waa école alxuraan zéro? Ci loolu lañ war a wax. Sénégal bu dee 95 musulmans lañ, ñun ci problème boobu lañ war a posé. Ñii nan lañ mën a woowee ñii ba jam ñaajo yëkkati 410 millions jox ko ñii, waa daara zéro?
410 millions. Dañ ko annoncé wala da nga ko gis?
Waaw. Ah, kii liiru ko léegi nga koy dégg. Ousseyn, bàyyi sa yii ngay def nag.
Damay laaj, c'est que man gisuma ko.
Non, sa yii ngay def ngay bàyyi.
Mais c'est que yow xale Bàyyi li ma wax li kii yow boo appuyé si benn mot.
xoolal, non, xaaral. Xoolal, May ma ñëw, non, xam nga luy sa problème.
C'est que da nga bëgg Te kenn du la relancer.
Xam nga yow luy sa problème, yow relance Yow da ngay laaj question yoo xam ne dafa tegu ci table bi.
Da nga bëgg wax kenn du la laaj.
Kii revue de presse na léegi wax ko nga taxaw naan ndax da nga koo gis ne non.
Damay laaj.
Yow xoolal, bàyyi sa affaire tardé yu ndaara yooyu yow tamit.
Damay laaj rek.
Non, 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 da ngay bàyyi sa affaire yu ndaara yooyu.
Abdou, lay laaj.
D'accord.
Dafa am question yoo xam ne pour saboter la.
Mais ñu bind ko journal, ça ne veut pas dire que Mais attends, mais ñu bind ko journal, ça ne veut pas dire que Lu am la aussi.
Non, mënuñu yeewu fii ñëw. Xaaral ma ñëw. Man mënuñoo ñëw yeewu ba pare ñëw dagg suñu yitte ñëw ba fii ngay saboter.
D'accord.
Ñun yoruñu émission booy saboter quand même.
Allez-y.
Dama ne mënoo yëkkati 410 millions jox ko ay écoles yi français, bàyyi waa daara zéro. Bu doon Macky Sall la ko def heure bii nag, ñoom Babacar Mbuub ak ñoom Matar Sarr ak imam yeeg ñëpp da nga leen gis ñu commencé Macky Sall ak ñu ko yaboon. Ay Macky Sall ñoo ko yaboon. Tey nag waa kër Ousmane Sonko ñoo woolu ndongo daara ya ba ca Grand Théâtre. Xam nga lii du samay wax, ndongo daara yee ko wax. Ndongo daara yi ñu fa yóbbu woon ñoo ko wax. Léegi xam nga lan lañ mujj a naxee? Ñu ne waa après Ousmane Sonko ni leen dalal après. C'est-à-dire yow ñuy teral ay xale. Xale yi di jàng, encouragé wuñ xale sax pour ñu jàng alxuraan. Kooku moo leen di wax naa ay muuraay ak man diine kii dara da ko ñor. Kii boppam doo ko ñor, nañu may jàmm waay ah.
D'accord, allez-y Biléa, naka nga gisee mbir mi?
Laa gisee. Yéen ñaar da ngeen a neex. Non, yéen ñaar kay boobu da ngeen a neex.
Biléa nekkoo Léegi naka nga gisee mbir mi?
Maa ngi fi sax. Waaw.
Li mu wax en fait ci femme voilée yi.
Ci femme voilée yi.
Waaw.
Waaw, lu jaadu la, Ouzin. Yaakaar naa ni ñiy muuru, ku nekk dañ leen nangul. Xam nga tey man greffage laa bëgg a teg, maa ngi ko teg. Bis ma sentir ni damay muuru, sama bopp dootul feeñe te may muuru. Am na yenn yoo xamante ni tey ya ngay gis je waay waay tur ba laay fàtte. Da ngay gis ni ñu bëri dañ leen di interdit muuru. Te tey loolu yaakaar naa ni vexé nit ki la. Nit ki ni décision bii la jël pour muuru, yow nga ne da nga koy dind ba mu set. Ndax lan? Bu ko deful du ñëw jàng si. Sànq maa ngi lay leeral ci biir yi wax, maa ngi la naan école catholique yi, ndax lycée yeeg CM yeeg yu bëri doo gis mukk ñu tere muuru. École bi fi doon tere muuru, école catholique la. Kon donc problème bi ci loolu la jóge woon. Xëy na Ousmane Sonko bi muy wax préciser wul, waaye li mu wax dafa ne ak école bu mu mënti doon foofu la dugg, ak école bu mu mënti doon la wax. Kon nag loolu noonu bu ci indee indi gën a indi leeral ne loolu moom duñ ko fi nangu, dañuy jàpp rek ni Ouzin dinañ ci def ñoom matukaay bu war boo xamante ne école bu mënti nekk Sénégal doo bañ mukk nit kuy muuru di ñëw di jàng si. Yaakaar naa ne loolu la rek da leen doon wax ni décision boobu dinañ ko jël pour ñi nga xamante ne doon nekk ci yoon bi sax naa xaamal làbbaliwaat ñu bañ koo def. Yaakaar naa ni moom dafa yëngalaat mbir mi rek, mais jàppoon naa ne problème boobu war réglé woon nañ ko bu yàgg ba jàll ci leneen. Problème bu muuru moom jàll nañ ci leneen, ndax école am na école bu nekk Malika bu ma xam bu baax boo xamante ni ma am naa cousine boo xam day muuru te ci école catholique la ba léegi mu ngi fay continuer di jàngee te ñoo ngi koy bàyyi muy jàng ba léegi. Kon donc jàpp naa ni problème boobu xëy na day waxaat rek pour ñi nga xamante ne seen xel mi ngi woon nekkaat ci loolu, ñu bàyyi ko teg ci suuf, xam ni élimaanu jëwrin bi toog na jël ay propre responsabilité am, jàkkaarloog askan bi ni leen carrément du ñu nangu benn école di buntu xatal wala ñuy xañ ak yeleefu ñii di muuru, kenn du ko fi nangoo. Kon donc foofu rek laa ko jàppee, Ouzin, mais problème boobu moom jàpp naa ne moom réglé woon nañ ko ba pare.
D'accord. Ci suñu rakk ji nga xamante ne voilà moom nañu primé, gis ngeen ne ku góor ki moom école britannique la jóge bu Saint-Louis. Ñu bëri sax ñu ngi naan école bi noonu nañ ko gën a yaatal wala ko élargir. Ñu ngi noonu, macha Allah, ñaari ndaw yooyu gën a xarañ ci réew mi. Waaye nag kenn ki foog naa moom dafa voilé sax nag, ma jumul ñi Primé Zeynab waay.
Zeynab Diène. Waaw, ñoo ngi naan moom dugg na ci dans l'histoire du concours général, une première depuis 1966. Kon jar na jaajëfal bu baax a baax, Ouzin. Lépp yaakaar naa ni 53 filles, 47 garçons. Jigéen ñi ay jàmbaar lañ. Waaw, jigéen ñi ay jàmbaar lañ te baa xam nga ne du ci loolu kase. Bërëbu liggéeykaay boo dem, da ngay gis jigéen ñi jàmbaar ñoo fay liggéeyee. Jigéen ñi moom lu dul gën leen a delloo njukkal moo gën a war ci réew mi, ndax jigéen ñi ñun dem nañ ma xalaat naa bis dina jot sa jigéen mën a jiite réew mi. Ndax bu dee jàng dañuy jàng, bu dee xam-xam mi ngi ci ñoom, bu dee respect mi ngi ci ñoom, bu dee lépp mi ngi ci ñoom, macha Allah. Da ngay dem ba léegi da nga daan gis bu njëkk ba xale dañ la naan bu amee bu commencé am benn 10 ans, 11 ans rek dañ naan génnal école bi ndax dañ lay waaj a maye. Mais léegi parents yi yaakaar naa ñoo gën a bëgg seeni doom jàng. Léegi xale yi jigéen ñi ñoo ëpp sax ci école yi. Boo demee ci classe yi da ngay gis première ba cinquième da ngay gis lépp ay jigéen la. Kon duñ def lu dul féliciter leen rek, Ouzin. Te xam ni lii nii ñu def dina inspiré loo xale yi nga xamante ni ñu ngi ci réew mi, bëgg jël beneen yoon. Yaakaar naa ni jàng amul lenn loo xamante ne mën nañ ko dendale. Ñiy jël référence sax ci yenn saa naa ñii jànguñu, ñooñu jànguñu.
Te li ñu yor ci ay koppar, dañoo jël ñu jàng nekk seen wet pour di leen jàppale. Kon jàng dafa am solo, Ouzin. Yaakaar naa ni jàng daal amul lenn loo xamante ni mën nga koo tëkkaleeg moom.
Mën na ko tëkkale. Voilà, ñu jugee ci loolu dem ci beneen ponk. Waaye gis nañ ñu nag, balaa ñu ñëw ci Ahmed Suzanne Camara Belia, gis nañ ni loolu dañ koy borosé. Xam naa ki nga xamante ni moom mooy monsieur Sow.